Auzu billahi min ashaytaan irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Salaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokki julli di ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare, di leen ndokkeel bu baax a baax ci weeru tedd wi nga xam ne ci lañ nekk, di ñaan Yàlla ñu àgg ak jàmm ci bis bu tedd bi nga xam ne moom lañu séntu di 18 safar. Di ñaan Yàlla suñu Borom defal ñu kàttan buñ defee ko ni nga xam ne noonu la ko Borom bëggee. Kon ñu ñëw yéen ba léegi ci jotaay yi nga xam ne Alxadimiya moo koy amal ngir waajalee ko màggalu Tuubaa gi, di jotaay xam-xam yoo xam ne liñ ciy jublu rek mooy fexe ba nit ñi am ab yóbbal ci bind yu am solo yoo xam ne danañ ko mën a jariñoo jëm ci màggal gi, incha Allah. Tey nag ñu ñëw ci koo xam ne du ku ñuy xamle ci jotaay yu mel nii, waaye du ku ñuy xamle it ci dëkk bi, di koo xam ne ku ràññi ko la lool ci yu mel nii, di al ustaaz Serigne Mbacke Abdourahmane, di boroom xam-xam boo xam ne ñëpp xam nañ ko. Xëy na mën nañoo yem foofu ci xamle gi rek. Ñu war a waxtaan ak moom ci tomb boo xam ne tomb bu am solo la, muy lu jëm ci yitte ju kawe ci dunduk sëriñ bi, incha Allah rabbi. Loolu la ñuy waxtaanee ak moom. Nga tàmbali rek, dañ koy jox mu nuyoo. Ñu koy nuyu bu baax te di ko ziyaare bu baax, sëñ.
Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Abdul Karim, maa ngi lay nuyu, di nuyu mbokk yi ñuy bàyyi xel yépp, di nuyu Sëriñ Mbàkke Mbegere ak mbooleem ñuy topp ëttub xam-xam bi, di leen ndokkeel ci xew-xew bu mag bi ñu dëgmal, muy màggalu Tuubaa, doonoon ndigalu sëriñ mag bi radiyallahu anhu. Di leen jaajëfal nag ci liggéey yu am solo yi, am na solo lool ci bu ñuy waajal màggal gi, di fàttali sëriñ bi li mu nekkoon lan la, ñi xamutoon xamee ci, ñi xamoon te fàtte fàttaliku ci, ñi ko xamoon te fàttewuñ ko it gën ko nafaraat, mu gën a dëgër ci ñoom. Moo tax jotaay yu am solo la. Ñaan suñu Borom dafa leen ci tawfiq. Waaye bokk na ci daal waajal cant gi, fexe ba nit ñi buñ dikkee xam li ñuy def, li ñu fi bëgg a wut, ñu xam nuñ koy wute. Kon ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax, sëñ Abdou Karim.
Macha Allah, jërëjëf sëriñ bi ci laytaay yu am solo woo nga xam ne duggee nga ko ci waxtaan wi. Kon sëriñ bi, xëy na comme que dañuy waxtaan yitte ju kawe ci sëriñ bi, dana baax lool bala ñoo dugg ci dëgg-dëgg mbir mi nga xamal ñu yitte ju kawe mooy lan.
Ok, jërëjëf sëñ Abdou Karim. Yitte de, yitte ci boppam rek mooy jëmuwaay, muy nit ki jóg. Daanaka nit du ñàkk yitte, waaye nag yitte day kaay mbaamu suufe yow alhimma al aaliya wala alhimma as-saafila. Yitte nag mooy jublu yow nit ki xam mooy kan, xam fu ko tax a jóg, la ko war a tax a jóg dëgg-dëgg. Bu ko xamee te jëm ci, am na yitte ju kawe. Masalan, doomu aadama fii ci àdduna, Yàlla da ko fi indi ngir ibaada ak xilaafa ak imaara. Ñett yooyu bu ko xamee dégg ko dox jëm ci, yitteem kawe na. Waaye bu ci benn manqué ci yooyu nag, mandarga bi yitte ju suufe la. Masalan, am na ñoo xam ne dañuy ñëw ci àdduna, seen dund gépp nañ am luñ lekk, nañ am luñ naan. Suñu Borom nee na: wa min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha. Boo jëlee sa yitte yëpp def ko ci lekk naan, yow yitte ju suufe nga am, ndax loolu rek taxu laa jóg. Loolu ay jumtuwaay la yooyu dimbandikoo ngir mën a dox dox gi nga war a dox. Boo ko defee muy sa yitte nag, nga xam ne yow lii daal bu sottee baax na, loolu yitte ju suufe la. Yitte ju kawe daal kon ci tënk, sëñ Abdou Karim, mooy li la tax a jóg, li doomu aadama mën a am ci lu baax ci ak cër ba ca gën a kawe ngay dàkk. Kon da nga dàkk, waaye doo dàkk sax yem doonee man lu am baax na, waaye la gën a kawe, ndax suñu Borom mi maye, li muy maye tënk ko fenn, waaye ay sabab la ko wutal. Yow nag lépp luñ ne lee dana maye cër sàngam, muy cër bu doomu aadama mën a am, nga sóobu yoon woo wuti ko, bañ caa xeeb sa bopp, bañ jàpp ne yow wutoo ci àgg. Loolu muy yitte ju kawe. Loolu nag nit ñi tolloowuñ ci. Am na ñoo xam ne lu ñu am doy na leen. Doylu bëgg baax nañ ko ci mbiri àdduna, ci maddiyaat yi doylu, waaye ci cër, ab cër ci Yàlla nag, nit ki daa war di ñoq li dem. Waaw, nga xam ne fu mu gën a kawee rek foofu la gën. Loolu mooy yitte ju kawe.
Macha Allah.
Buñ dundee ci dund sëriñ bi dañ xam ne amoon na ci lu kawe lool.
Macha Allah, jërëjëf sëriñ ci leeral yooyu nga xam ne indi nga ko ci yitte ju kawe. Comme ni nga ko waxee rek, yitte ju kawe rek mooy mbir mu ci nekk nga dàkk fa ci gën a baax, gën ca ëpp doole.
Kon comme que dañ koy waxtaanee di ko lëkkale ak sëriñ bi, dana baax ñu càmbar dunduk sëriñ bi, étape bu ci nekk nan la ci doon feeñale yitte ju kawe. Fi ñu koy tàmbalee rek mooy sëriñ bi ci wàllu sàkku xam-xam ak dundal xam-xam, nan la ci feeñalee yitte ju kawe?
Jërëjëf sëñ Abdou Karim, yitte ju kawe feeñ na lool ci wàllu xam-xam, ndax xam nga moom dafa ñëw àdduna ci këru xam-xam, feeñ jamono ci njaboot famille boo xam ne wala boog way jur yoo xam ne ay àlluwa yuy fenqloo ak taali jàngo yuy bërëx ak jàkka joo xam ne day riir waxtu wu ne tudd Yàlla ci la feeñ. Mbaax rek lañ xam. Bu ñëwoon nekkat li bàyyi ñoom ak maam ñu amoon, su ma ko amee baax na, loolu lu baax la, yitte la, waaye moom weesu na foofu. Yëpp daa gën a kawe, may bëgg naa am li ñu amoon lépp, waaye bëgg naa lu ko baax masa am ma am. Bu dul Yàlla di jagleel ñenn rek bàyyi ñi des, waaye loo xam ne nii ku dox wuti ci mu jox la ko, moom mu ne na ko wuti. Loolu feeñal na ko ci am njàngam, damay jàng ëppoon yitte ci njàng mi la, jox ko ak xam lool, ba ñenn ñi jàpp sax ne xaalu safihun ak la ko jiitu lu xaw a mel na ko waraloon, gis ko mu dëgmal lii rek, amut soxla ci leneen, amut soxla ci ñeneen, dañ jàpp ne kii kat am na lu ko dugg, waaye xër gu ëpp gi ci lii moom ndax ba jar na ko. Teelam waxtu alxuraan ci loolu rafetal ko loolu, ndax ñu waxte alxuraan yi ñu ci mu ngi daan defee atu alxuraan man nga ko wat jàng boo xasee tare nga ne mokkal naa, waaye da yitte ju kaw ji daa taxoon fu mu dégg ñu ne alxuraan rafet na fa, mu dem fa gaaral fa alxuraan. Ba digg niñ ko wax sëñ, yaakaar naa Bachir waxee, nee na sëñ Ibra Binta Silla moo ko mujj a toppal alxuraan, ndax ne boobu fu ñu dégg am kaang rek mu ràññee ko ci alxuraan, dana ñëw topp ci alxuraan, te boo fekk ne mokkal na ko. Noonu la sóobi njàngum xam-xam li ëpp ci njàngam it way juróom ko jàngal Maam Mor Anta Sali radiyallahu anhu, waaye booba mu amoon ci xir goo xam ne jéggi na dayoo. Ñaari misaal rek laa ciy joxe. Kuy jàng wala boog ba ñett, xam-xam ñor la loolu, yitte ñor la. Bokk na ci bëgg xam-xam ak yitte ju kaw ji mu ci amoon, naari gànnaar yi nga xam dañ daan ñëw ci réew mi, di ñëw ci way juróom di wër borom xam-xam yi. Nee na boobu ab dong la de, waaye day dajale lu mu am, bu naar yu dikkee mu leen koy neexale ngir seen xam-xam yi am ñu di ko jox. Ndax day dajale yëpp, bu noppee nag segg la ca gën mu jël ko, la ca mu teg ne. Ndaw lu toll ci wut sakko xam-xam, kum seen ne xam-xam nga ci yow, mu jaral la wut dajalaat dara loo xam ne fu ne lay dugg ngir am ko, ñëw jox la ko. Loolu benn misaal la. Beneen misaal it lii firndeel ak yitte ju kawe ci xam-xam, téere bi mu njëkk am, Sëriñ Mouhamad Lamine Diop Dagana nettali na ko ci An-Nubzul Mubarak, nee na mooy al Bidayatul Hidaaya. Am naar la gis mu yor ko, mu laaj ko lu mu ko jaayee, mu ne ko dërëm. Booba dërëm yombut. Mu ànd ak moom àgg ci genn kilifa goo xam ne donga Maam Mor Anta Sali woon, yaxantukat. Nee na ba mu ko gisee, waaye lim sol xaw doy waar, mu daal koy sumiloo yére, jox ko mbubb mu baax, ne ko sànnil mbubb mi. Biñ génnee nag ba war a ñibbisi, mu ne naar bi: "Ndax bëgg nga mbubb mi ma sol, ma jox la ko te nga jox ma téere bi?" Naar bi nag waaw, xam na ne dërëm bi mu doon wax, mbubb mi moo ëpp xëy may dërëm. Sëriñ bi jël mbubb moom sànni woon, solaat ko, jël mbubb mu yees mi jox naar bi, naar bi jox ko téere bi. Yitte ju kawe mooy xam-xam dalay jaral loo am nga mën ko caa def ngir jot. Loolu benn misaal la boo xam ne wane na ne yitteem kawe na ci wut xam-xam. Ñetteelu misaal bi mooy naxwu arut ni mu ko jàng. Nee na Maam Mor Anta Sali ci la ko jànge, waaye daanaka moo ko jàngal boppam. Daa wax ne sëñ Mut Lamin moo ko nettali ci Nubsa radiyallahu anhu ne da koo tàmbali rek sëñ Maam Mor wéradi. Nee na moom moo ko àggale boppam. Waaye téere bi ñu ko doon jàngee nag, nga xam ne sharxu Damamini la, nga xam ne alxasraji lañ ci sarxu. Daa gis ku ko yor, mu laaj ko fu mu jëlee téere bi. Ndax nee na tax laaj bi, nee na bëggutu jàng ci téere boo xam ne am lënt da ca am. Bokk na ci yitte ju kawe, lépp looy def ak sellal di ko lal. Maanaam téere bu jël ci anam gu jaarul yoon, nee na du ci jàng. Donc mu ne ko kii de da am ko toolam booyoon ci ku ma moom ab toolam booy, mu ne ku ma ko defaral tool bi ma neexale ko téere bi. Nee na ma bàyyil ko tool ba met, mu neexale ma téere bi. Ci la xamee ne kon ni mu amee téere bi am na lu jaar yoon. Ci la ko abbu Ko ci moom mokkal téere bi, shawahid yaag am sila yaag yëpp. Nee na bi Maam Mor Tane laaj ko, mu ne ko foo ci toll? Mu ne ko doon naa ci jéem a kii. Nee na mu am ci ay bunt yu mu ko laaj, mu wax ko waxin waxoon. Nee na ko lii de ku dul Xaalima Jaxate Kala yaakaar naa déggu ko noonu ci loolu. Xam ne kon yitteem ju kawe ci fànn googu ñi ko xam sëñ Abdou Karim xam nga ne du fànn bu yomb noonu, waaye yitte ju kawe moo tax mu jox ko ko ba dégg ko noonu, nga xam ne day kon mën nañoo wax ne daanaka moo ko jàngal boppam. Loolu nag la meloon ci bi muy sàkku xam-xam fépp. Kum jël bi nga am nga xam-xam dana la seeti lu mën a jariñoo jariñoo ko. Fonk bind lool, di bind ay téere, di neexal waajuram bi koy jàngal. Saa bu yëgee dara soxlaam, neen am na jamono lépp lu ne ci sama loxo rek bu ko sëriñ bi yëgee dana xam ne ci moom la jëm si. Ndax nee na bi muy jàng daa bëgg am ngërëmul waajur ak barkeb xam-xam ak barkeb sëriñ bu lay jàngal. Te comme waajuram mooy dajale yëpp yooyu moom mu fas yéene di seeral xolam, nga xam ne luñ ko jox léeg-léeg bind, mënoon na bind loolu, nit ñi di ko bind loolu bari, ñi bindi kaamil, ñi di bind looy téere xam-xam, lañ ko cay jox lépp dañuy jëbbalaat ko ngir lan? Xam-xam bi muy wut, meññetum xam-xam man koo jot, te bu ko jotee mu barkeel. Loolu sëriñ Abdou Karim yitte ju kawe kawe la joo xam ne ñi ñu war na ci jàng ne ndekete li ngay wut nii, wutin wi dana tax bu dikkee mu barkeel. Jox ko àqam, ñi ngay jàng ci ñoom nga warmal leen, di leen jox teraanga yoo mën a am. Loolu lépp sëriñ bi da ko doon bàyyi xel. Ba dégg nga fi mu waxee ne am na jamono sëñ Balla Touré ba mu nga xam ne bi mu doon jàng nee nag yitte ji mu amoon ci ak farlu gi ak bëgg xam-xam beeg gi ci aju, kooku la ci gisoon koo ci xaw a jege, te moo ko ëppoon ak sàmm. Xam ne kon ci njëlbeen rek la xëy mel noonu. Loolu lu fës a fës la ci dunduk sëriñ bi. Moo tax it xam-xam bi ko Yàlla jox, nga xam ne lim ci taalif yi téere, li ci gën a yéeme mooy fa mu gën a mettee ca tukki ba la gën a rafet mbind. Te nit ñi dañuy wax ne ki suy bind zuruf yi mu toll da ciy feeñ, ñu ne ci ay xat-xat ñaare buy bind da ciy feeñ, moom fa mu gën a mettee fa la xalimam gën a rafet. Loolu xam-xam bu sell, xam-xam bu rafet bu yaatu boo xam ne yitte ju kawe ji mu nekkoon moo ko may. Loolu lu fës a fës la ci dundam sëñ Abdou Karim.
Macha Allah, jërëjëf sëriñ bi. Kon leeral am solo yoo nga xam andi nga ko ni sëriñ bi feeñale yitte ju kawe ci xam-xam. Xëy na du jaaral sax ñu ciy jaaral yooyu, ndax liñ ci war a wax lépp wax nga ko. Léegi ñu jàll ci beneen bi nga xam ne feneen fi nga xam ne gis nañ ne yitte ju kawe feeñ na, sëriñ bi feeñal na ko bu baax a baax, te muy lu jëm ci jaamu Yàlla gi. Nan la sëriñ bi feeñalee yitte ju kawe ci jaamu Yàlla ginnaaw bi nga xam ne feeñal na ko ci sàkku xam-xam bi?
Waaw, xam nga sàkku xam-xam bi moom xam-xam wasiila la. Li ko tax a jóg mu jaamu ko Yàlla. Ki am yitte ci wut xam-xam ci nii, rafetal ko, sellal ko, mooy ne daa fas yéene bu noppee jaamu ko Yàlla ni ko Yàlla bëgg. Moo tax ni yitte ji day doon yokk saa su ne. Ku teel a am yitte yi jaamu Yàlla, loo xam ne bokk na ci bi mu feeñee da ko caa dimbali. Loolu sëriñ Bachir ak sëriñ di nettali ci Minan ne way juram daan wax naan bokk na ci baaxub gaañu baax ñi taxaw guddi. Boo ko sëñ bi dégg boobu dalagu jàng, demagu daara, waaye ci la daan bu guddee mu jóg taxaw. Xam ne booba maanaam taxaw guddi mooy jóg dinaa fi la guddi, waaye moom fi mu toll ci at ak teel a bëgg lu baax, gis ne nit ñu baax ñi nii lañ meloon, mu ne moom fas na yéene jaar yoon. Teel naa sóobu yoonu mbaax yi nga xam ne gaa yi baax sóobu. Fonk jaamu Yàlla lool, fonk jàkka lool, wegu wegu lool, sàmm lool it, sàmm lool. Te xam nga ak jaamu Yàlla lu mu gën a sell gën a jege borom bi rek, noonu la ko Yàlla gën a bëgg. Gis nga am na ci nubza ba tey fegu gi mais ak nga xam ne bëgg Yàlla gi jiital gi, soxna su ko mas di tooñ, gis nga lu day muuru rek, buy dox day muuru, du geesu, du xool kenn, luy nuru ay mbóosóor newut ci moom. Soxna si ne ko sëñ bi kii daal tey jii daal dinaa ko tàggale mu daay daal di jàpp ci mbubbam, naa ko tey da ngay nee na mu xëcc xëcc bàyyiwul. Sëñ bi génne saatu daal dagg dagg kenn bàyyee ko morso mu taxaw rus, mu xam ne kii kon kii du morom du ko ñuy kaf jëme ci moom. Boobu ci garaw la nekk. Maam Xaalima Jaxate Kala yaakaar naa wala am daal ci kilif mag ñi ku doon binduloo, waaye mu gis ne xalima gi dañ ko daggee ci am per, perum jàmbur.
Waaye loolu rek daf nay pexe ba jëriñoo.
Ba jëriñoo ko.
Nga xam ne kon teel a gis ne suñu borom kat liñ koy defal moom lu nuuru lënt wala lu gënut wala lu leerut da koy teel a moytu. Loolu moo jur ndaw lu teel a dëgmal boromam, wuuteeg fi nit ñi jëm, tax nit ñi dëkkal ko fu ne. Moo andi qaalu safihun, tax li sarfi anhum basari wa ragbati an dawil alyaai fi lbashari. Wan gu ma wan ginnaaw borom cër yi àdduna yi, dëgmal sama borom, tax nañu ne sama xel daa des. Dégg nga, looloo waral it xaalul yarkan jëf dikkee ñëw ne ko àdduna ngi nii, nit yi àdduna yëpp ñu ngi la dëgmal, ñëpp ñu ngi la dëgmal, dañoo bëgg nga jaxasoo ñoom. Xaalul yarkan li abwaabi salaatin taxus jawaïsa tuxni kulla ma xiin. Mu ne fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wala suraadiya gayril ilmi wa diin. Ñaari yàlla mooy sama soxla, xam-xam ak diine mooy sama yitte. Loolu amul soxla. Kon teel naa wane ne moom ab jaamu Yàlla la boo xam ne ngërëmul Yàlla képp lay wuti nag. Loolu yitte ju kawe la. Adduna ji gisu fi lu ko jaral suufe wala yëngu benn yëngu te Yàlla taxul. Suñu borom bi dimbale ko mu teel a xam ne Yàlla rek moo fi ne, mooy wéeruwaay bi nga xam ne ku ci xas wéer roow ba ko ku mas a jéem a xub wala nga jéem ko jàpp ne man nga ci moom dara, mu bàyyi la Yàlla. Ba muy wax ad-durr wa nafu min ar-rahmaani, boobu dafa mel ne kilifa ko doon jàpp ne di ko tëkku. Kon nag da nga xam ne dara njëriñ moom ci loxo Yàlla nekk, ni ko ci loxo mbindeef. Loolu lépp day wane yitte jukaay bu ko defee nag mu sóobu jaamu Yàlla joo xam ne àgg na ci foo xam ne néew na ko fa àgg. Ayyaamu mujaahada daanaka du nelaw. Mas nañ ko laaj mu ne waxul ne du nelaw, waaye du ko nekk fenn, maanaam du toog benn barab di nim nelaw. Nag man nga yëngu bu yàgg nag nelaw dab la, nga ne jay ñëwaat, nitee ko laaj léeg-léeg di néew lu muy mos lool. Ay jamono wax nañ ne mag ñi doon ànd den yar léeg-léeg bar ci loxoy baraay ak kubéeru ndox bu ñuy naan kubéeru satala ndox. Ñu nekk li Alxaaj Mbàkke Buso radiyallaahu anhu wax ne moom bindu ku war a am yaram la woon, waaye taxoog sëñ bi ci njëlbeen moo tax ak ni mu doon jëfandikoo dem ba yaram mu mënut am yaram. Waaye bu doon xëy na loolu lépp amutoon, nit ko am yaram lay doon. Nga xam ne kon teel nañ ko teel a dëgmal boromam ci wàllu bu yëpp la. Loolu jàmm mën a jaamu Yàlla, xeex bakkanam ba not ko, ba not bakkan bi, ba nga xam ne nii loolu mu wax ne ñeenti noonu yi ñu am, ñett ñi tàggat naa leen ba ànd ak ñoom jëm àjjana, kenn ki nag moom tàggoon ak moom ndax mënu su ko jariñoo. Waaw, mënu su ko jariñoo. Dégg nga.
Macha Allah.
Bi ci desit kon loolu feeñ na ci fu mu mas a nekk buy julli ci jàkkale jullee lu mu xat-xat. Sëñ Abdou Karim seetlul sëñ àll yi mas a jaar yëpp, barab yi ngay gis ñu ngi koy tuddi ko màggal naan Sëñ Tuubaa, barab yi mu jullee la woon. Bari na ci yoo xam ne du julli faat sax, naafila lay doon, waaye fukk waxtu mas a dabee dana taxaw julli. Gis nga ci waaye ñu nettali ci ca gànnaar ba mu fay dem, beñ mu romb rek ne ah fii neex a jaamu Yàlla, day taxaw julli ñaar rakk jàll. Ndax barab boo taxaw jaamu fa Yàlla day seer yombal xew. Yittewoo jaamu Yàlla ci anam goo xam ne rafetal jaamu Yàlla nag ni mu yaatoo, rafetal sa diggante ak sa borom ci la. Mooy léeg Yàlla sant lépp lépp nga lañ ci mën lépp nga def ko, waaye du la séen ci ak tere. Waaye doo ci yem nag, waaye sa diggante ak sa moroom yi jaam te ñu mu doon jaamu Yàlla bil ibaada, noonu la doon jaamu Yàlla bil xidma. Lu tax naar boo wax ko ne ko yow asaka warul, te mooy li ko daan dikkal par bis mën na nisaab par bis laa wax, waaye taxul asaka war. Ndax lan? Asaka ngir boole da nga koy denc at daaw lu dikk tey bu suba mu dem, asaka du ko mos a war. Donte li koy dikkal bis bu set, bu fekkoon par bis la ñuy jox asaka, bis bu set mu génn asaka. Ndax kon fonk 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 moo waraloon it Cheikh Sidé waxoon ko ne bu amee ayib jenn la, jaamu Yàlla ak jëriñ, wa ma aybuhu illa ibadatu rabbihi wa naf'ul wara fi subhihi wa masaihi. Gis nga jaamu Yàlla gi moom bu dee yëttu jëkkay feeñal la ko ba képp ku ko xam loolu moo xam, képp ku ma sa bëgg ngërëm it fa mu koy dàkk, fonk jàkka lool, waxtu yëpp ci la koy jullee. Ba muy door sañ ci Daaru Salaam, waxuma la waxtu, waaye daa noddal boppam jàkka ji.
Sikkar wax nañ ne buñ noppee, buñ mosaan sëlmal timis, mooy jiite sikkar si ñuy def ba gee. Bu jullee gee dool dellu ci kër yi naafile. Noonu la ànd ak ñoom Tuuba, noonu la ànd ak ñoom. Gis nga nos dund gépp ngir ñëpp lépp mën a doon ak jaamu Yàlla. Loolu wane na ci yitte ju kaw yoo xam ne sëñ Abdou Karim royukaay bu mag a mag la ci, boo xam ne war nañ ko teg suñu kanam di ko roy. Xam ne nag nit ñi ñëwuñ fii ci àdduna ngir loolu Yàlla bi ne wa maa xalaqtu jinna wal insa illa liya'budun. Ibaada googu nag mooy moo tax mu jox ko yitte ju kaw jooju. Fu mu nekk fu neen loolu ko fa gën a ñor. Gis nga ko ba ci tukki ba mu nekk ci biir noonam, samp na ay bant mu nekk jàkkaam. Su waxtu jotee mu dikk taxaw nodd, moom dong julli ndeysaan. Gis nga it googu muy natt li nga xam ne daa wër ba sonn, gisul ku kii, mu xool lu mën a joxe, mënu ko, amu ko, sadd ay bayit jaamu ko Yàlla ngir wane ne du neenal dara ci waxtu. Ramadan bi mu ci meloon, yaa xayra dayfin, buy dikk mu def gàtt, buy dem yaa dal bushaaraate di am métit ci tàggoo moom. Bu soo yu bari nga xam ne ñoom jàpp nañ ne koor gaaw a jeex seen dañ koy kii, moom bu koor gi jeex day mel ne xaritam buy war a dem te bëggu mu dem. Saa bu ñëw mu di ko mu yàkkamte mu ñëw di ko waajal. Bu dikkee mu roy yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam mi nga xam ne dañoo waxoon ne dafa tabewoon ba mu jéggi dayo, waaye bu Ramadan dikkee leeral sëñ bi noonu la meloon.
Macha Allah.
Loolu kon wane na ne jaamukatu Yàlla li mu wax ne Abdullahi la, loolu fësal na ko lool ci yitte ju kawe kawe joo xam ne lu ñuy jaamu Yàlla loolu rek wane na ko.
Macha Allah.
Ci njabootam, ci taalibe yi, ci wóllëre yi, ba ci noon yi doon bàyyi xel Yàlla ci ñoom. Da doon bàyyi xel Yàlla borom ci ñoom noonu yi. Moo tax ba mu dikkee mu ne jégal na ñëpp, ndax sunu borom bu lay teggi nag ñaar rek tax bu dee jullit yëkkati ay daraja wala sippi bàkkaar. Moom daa gis ni noonu yi natt yi ñu ko teg yëpp dañ ko dimbale ngi ay maqaam gën a yéeg, ndax ci nattu yi la ab jàmm di yéegi jëm ci borom. Moo tax mu dikkee mu ne afawtu anil a'daa. Loolu yitte ju kawe kawe la, sëñ Abdou Karim.
Macha Allah, sëriñ bi, loolu moom am na solo lool ci leeral gi nga leeral yitte ju kawe ci sëriñ bi ni mu feeñee ci jaamu Yàlla. Comme ni nga ko waxee rek, ci ba ci tukki beeg bi muy dem ci yoonu julli géej gi nga xam ne xëy na ñun jàppe nañ ko karaama, loolu lépp yitte ju kawe la ci jaamu Yàlla. Xëy na tudd nga ko sànq sax, ñu ñëw ci beneen tomb boo xam ne yitte ju kawe sëriñ bi da ciy feeñ bu baax a baax, te mooy liggéeyal gi nga xam ne moom la doon liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xidma gi nan la ci yitte ju kawe feeñee bu baax a baax?
Waaw, dëgg la, xidma bi fës na ci. Loolu nga wax léegi ci julli géej gi, sëñ Modou Mbacke Abdou Khadir daana wax naan sëñ bi doon wax ne bi muy sànni der bi wóoru ko ba xam luy xew, waaye bakkanam jëralu ko fa waxtu borom. Loolu mooy njabootaanu yitte ci kaw, bakkanam jëralu ko fa waxtu borom. Gis nga loolu moo waral julli bari. Xidma bi noonu la ci mel. Abdullahi la waaye xadimu rasulihi. Yonentu Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, luñ koy xidmaal ci sàmmal ko diineem, sàmmal ko sunnaam, sàmmal ko njabootam. Loolu sëñ bi liggéey na ci liggéey boo xam ne xoolal sëñ Abdou Karim dund goo xam ne am na foo xam ne da ko xaaj ñaari xaaj, salaatu sitta bi mat sitta. Yonentu Yàlla Muhammad bu koy tagg moom sëriñ bi day tudd ay melokaanam ngir di ci jàngale waale, xam ne kii kat lii tax mu gën, kon dañ koy war roy. Mboolem saa bu ñuy jàng xasida goo xam ne sëñ bi da cee tagg yonent bi alayhi salaam, jàppal ne mi ngi lay joxe ne la nii mooy tax a gën, ndax ki ñu gën ñëpp kat lii la gëne woon. Kon ay tagg la, waaye ay duruus la yoo xam ne it dañ ciy jàngale waale. Julli ci yonent bi Yàlla ko santaane. Xoolal xasida yi lim ci liggéey loolu yonent nga xam ne fa ca nit ñi baaxoo yem la ñu weesu ko. Bari na ay téere yu am solo yoo xam ne gaa ñu baax ñoo ko jiitoon, ñoo ko taalifoon. Ñu bari jàppoon loola doy na moom, kenn wur caa teg leneen, moom mu ñëw dolli ci loo xam ne loolu mooy jëmmal dëgg-dëgg yitte ci kaw. Doo jàpp mukk ne fii ab yamukaay la, fekk na ay di yem fu kon mënatuma ko weesu, waaye day ñëw jàll. Diwaanu salawaat, diwaanu am daax, ay diwaan la ci talifa yonent bi. Waaye xitmaal ko it ci dundal ko sunnaam si, wa sunnatahu insha rabbi ubayyin, fesal na ko ci lépp. Sunuy aada ñun niñ baaxoo woon a dëkkee njëkk sëriñ bi, sëriñ moo ko joyante ñëw xàjjale góor ñi, jigéen ñi, gan ñi ak dëkk ñi, ndax ñu ci nekk am na luñ laaj. Loolu ci taxawal sunna la ba dëkk boo tabax, maanaam li muy gën a jëmal mooy sunna, ñoo xam ne dëkk bi dëkku jaamu Yàlla.
Jullikaay bàyyi na ci digg bi, kër yi wër ko, ñëpp jublu xibla. Léegi la sopp ko si am du waaye mag ñi ak sëriñ bi ay ni mu doon dëkkinam, kër goo dugg boo jubloo buntu yi féete xaw na xibla lay doon, du jaar nga naan am ana fa xibla féete, taxawee rek day taxaw jublu xibla. Loolu lépp ngir yombal nit ñi ni ñu mën a jaamu Yàlla. Xidmaal ko ci tagg yeeg julli geeg dundal sunna gi, waaye xidmaal ko ci dundu diine ji, dund bu rafet ak njaboot gi, bëggal ñëpp jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm. Ñi ñëw wuy si ko mu wan leen yoonu sunna wu leer nañ, xamal leen ne diine àdduna ji du kër, dañ fay jaar di liggéeyal Yàlla, di jaamu Yàlla, waaye di liggéeyal yonent bi. Liggéeyal yonent bi nag mooy taxawal ko li fi doon li fi bàyyi, noonu li fi bàyyi nga taxawal ko, sàmmal ko. Loolu wane na ci taxawaay yoo xam ne néew nañu gis ko ci ku ko jiitu woon, waxuma laa nag keneen ko ñëw. Fexe ba bëgg yonent ay salaam, nit ñi ak njabootam bëgg yonent ay salaam bëggal goo xam ne du jéemale dara. Moom bañ na ko ba ay jamono képp ku feeñ ci njabootam yonent Yàlla Muhammad ay salaam lay tudde. Daf ko sëñ di waxee koo xam ne lu mu jur tudde la. Xasida yi ci ëpp tur yonent ay salaam lay dellu, moo tax mu liggéey ko. Képp ku muy yarit ci loolu lay yar, fu mu toll xelam ne ci yonent ay salaam, doo dugg mukk ak xasidaam te fekkoo ci mu wax ci yonent ay salaam wax ju rëy rëy. Kon xidmaal na ko ci leeral ko diineem bi, waaye dund ko, waaye nag taxawul ko njaboot bi ba nga xam ne ba muy dem bàyyi na fi nit ñoo xam ne saa bu ñu jëfee nga xam ne nit yi sunna lañ. Dañ daa wax sunna suy alxuraan lay soxna Aysa waxoon ne yonent ay salaam alxuraan yi ñu dox la, sëriñ bi ñi mu yaroon ñoom it noonu lañ mel. Nga xam ne fonk sunna ba nga xam ne la yonent ay salaam bàyyi woon moom lañ teg seen kanam lépp. Loolu liggéey bu rëy la ci liggéey boo xam ne bàyyi leen fi dem ñu wéyal loola ba tey jii barab bu ñu yilif bu ne loolu koy fekk. Lu yonent ay salaam fonkoon ñu fonk. Gàmm bokk na ci ñi gënoon fonk moom Sëriñ Tuubaa. Ahyaytu mawlida nabi min asasi, asasi yàgg na te lu ko jiitu daan na ko def, waaye asasi la doon kilifa, ndax fekk na way jël jóge fi mu yilif njaboot gi. Te daa waxoon ne dundal guddi yonent bi war na ci tanzimuhu yanxatimu ala dawi taqaddum, mooy koo xam ne dangaa ne ci kanam nit ñi war ngaa gàmmu. Ci la woote gàmmu bu rëy yoo xam ne nii ci Mbàkke Bool ñi dañ koy da koy soow. Te gàmmu kat weesu wut noonu itam fàttaliku siiram, jàngal yonent bi, di berne nit ñi, di leen soññ si ñu gën a bëgg yonent bi islam. Loolu liggéey na ci liggéey boo xam ne mbooleem yëngoom yi la doo ko fisal. Loolu sëñ Abdou Karim liggéey bu rëy rëy la boo xam ne ni mu ko wanee ci jaamu Yàlla, wane ko ci jàng mi, noonu la ko wanee ci xidma bi nga xam ne it mën naa wax ne moom mooy ki bi, ndax moo tax mu tudd al Abdul Xadim. Te mel ne ñaari tànk yi mu doon doxee mooy ibadatullahi wa xidmatu rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaari yooyu moom bu ci nekk maanaam ximma la ci àgg boo xam ne boo xoolee gis ko, booy dégloo dégg ko, loo liiram wala koo dajeel ku bokk ci moom te muy ku jëfandikoo ay ndigalam, boo xoolee ñooy gis ko ci moom day gis ni kii abdun la xadim la.
Macha allah, macha allah sëriñ bi, jërëjëf. Loolu am na solo lool ci ni nga ko leeralee ci yitte ju kay ni mu feeñee ci xidma bi. Daanaka sax tukki bi yëpp mën nañ ne sax looloo ko waral, mooy bi ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñee fii ci Daaru Xuddoos, gis gi mu gisoon waa saxaaba yi jege gi ñu jege woon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu gis ko ci ab sitaar, yitte ji tax ba mu bëgg a jege Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lu dul sitaar boobu noonu tax ba ak yi ci topp yëpp. Macha allah, loolu it mu am solo lool. Kon sëriñ bi fi ñu bëgg nga ñëwalaan ñu ci mooy sëriñ bi yitte ju kawe ji nga xam ne mi ngi woon ci moom, moo xam ci jaamu Yàlla gi, sàkku xam-xam beeg liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Day mel ne it yoonam wi ci boppam sax day mel ne suñu boroom loolu la ko digaloon ne ko rabbi asxaabaka bil himma, mooy yar leen ci yitte ju kawe. Kon sëriñ bi nan la yaree njaboot gi ci yitte ju kawe jooju?
Waaw, xam nga moom loolu mu nekkoon, xam nga mi woote daa waxoon ne ku fi jàng rek indi woon mën naa dem feneen seet, waaye ku bëgg li ma bëgg mooy sóobu naa yoonu yitte ju kawe, ku si yitte kayewut nga maa may, mën nañoo tàggu yóbbal. Niñ ko xamee buñ ko waxee ñu bari dañoo dem ci jël bi nga doon ci am ñu demoon dellusiwaat ginnaaw bi booba xëy na li mu doon woote xamaguñ ko nag, bi mu leen leeree xam nañ ne ku baax la, ci lañ ñëwaate.
Loolu nag ba mu dikkee ci la sóobu defar nit ñi. Ci yitte ju kawe yi mu jox ndigal rabbi asxaabaka noonu ko waxee bil himma. Yar leen ci ñu am yitte mooy lan? Nañ xam lañu war a xam, waaye nañ mel ni ñu war a mel, waaye nañu def li ñu war a def. Waaye yi boobu nit ki na xam li war a xam, loolu mooy jàng. Na mel ni mu war a mel, loolu njàngum kese du ko maye, waaye na def li mu war a def. Li tax ñett yii nag mooy tarbiya bil himma. Fexe ba nit ki xam li mu war a xam, mel ni mu war a mel, di def li mu war a def. Boo jàngalee nit mu xam li mu war a xam yam ca, bu génnee mën naa doon lu ne. Ndax ku xam tey te yaruñ ko, tàggatuñ ko ci yeene ni mu mën naa doon sax seytaan. Moo tax mu ne woon ku fi jàng rek indiwul, ndax jàng rek rek du defar nit, du yóbbu kenn fenn. Te day ngay jëfe li nga jàng kay. Bu leen ne Yàlla kenn la, day fex ba Yàlla kenn la googu noonu, saa boo jëfee mu feeñ, boo waxee mu feeñ, boo jëflantee mu feeñ. Man jaamum Yàlla la, looy doon ay wax, waaye day feeñ ci sa jëflante, sa jëf, sa jëf. Loolu ci la ñëw ne ku bëgg li ma bëgg nañ leen jox. Tàmbalee ñoom nag ci ñaari liggéey la def ci ñoom. Bu njëkk bi mooy taxliya, mooy fóot leen. Liy gàllankoor nit ba du mën a nekk abdun lillahi xaalisan, abdan lillahi xaalisan, mu dindi ko ci ñoom. Moom la ñuy tuddee ci tasawuf taxliya. Dindi ci ñoom ak tayel, dindi ci ñoom ak rëy, dindi ci ñoom nay, dindi ci ñoom bëgge, dindi ci ñoom kiñaan, dindi ci ñoom njistal. Xeeti jikko yu suufee yëpp day gàllankoor nit. Mu fexe bu tàggalee la nit ñi ci anam goo xam ne da ko doon dund ñuy gis. Nit ñi ak tayel nga xam ne ni ko sëñ Bassirou waxee ne bari na liggéey yu bari ñu doon liggéeyloo ngir tayel goo xam ne day aada fii, ñu bari dañoo tayel sawru. Moo tax moom mu daan nit ñi fan yan doo liggéey di ko fanaan, di noppalu tuuti. Loolu la tàmbali tarbiya bi, mu metti lool nag, gis gann, waaye nag ay jàmbaar ñu ko dékku. Bàyyil xel ne sëñ Abdou Karim ñi wuy si woon sëriñ woote bi ay mag yi jëmm lañ ci wet, ñu jàng ba war nu lef, waaye xam ak cërub Yàlla lañ soxla. Moo tax muy metti metti dañ ko mën a dékku. Jalbinu Mbàkke Kajoor ci Mbàkke Bawol, Daru Salaam ba ci Tuubaa, diggante boobu diggante bu tar la woon ci wàllu tarbiya. Wuute ak ñoom lool ci doxalin ak lañ fekkoon ci dëkk bi. Gis nit ñoo xam ne ni leen Yàlla di ñore, duñ faat waxtu, waaye duñ noppalu it. Guddi ña ngay naafila, ña ngay jàng Alxuraan, te buñ yendoo ba tey ña ngay liggéey, ñu ngi ci tool yi, ñu ngi taxan yi, ñu ngi ci defaraat, waaye nag kenn du toog loxo yi ne ba noppi. Buñ liggéey ba noppi lu ñu am joxe, kenn du téye dara, kenn denc dara. Loolu it bokk na ci liggéey bu rëy boo xam ne li mu doon tarbiyee nit ñi ba nga xam ne boo noppee da nga xam daal yow ku fi nekkal Yàlla ci kaw suuf lay doon. Moo tax ñu tàmbalee ci mujjug Mbàkke wala Njaabi Daaru Salaam, tàmbalee yeewi ñenn ñi, fekk ñoom defaru nañ. Ndax buñ leen taxliya ba noppi dañ leen a taxliya, lu duyal bañ fees. Ji mag li ñuy tudde makaarimul axlaaq, jikko yu tedd yi, yi tax a gën, mu duy leen ci. Loolu sëriñ bi liggéey na ci liggéey bu rëy boo xam ne ay jëmm ko misaal, ay nit ñoo xam ne tey bu fekkoonte ne yow xamoo leen, bu ñuy wax seeni mbaax da nga jàpp ne ay léeb. Buñ naan am na fii ñoo xam ne dañ daan naafila 100 rakka ci genn guddi, te tey bu ñu xëyee dox seen yitte. Ne la am na koo xam ne fii Alxuraan karim da koy naafila ci ñaar rakka, sëlmal mu jeex. Yooyu noonu da ngay jàpp ne ay léeb ki lu ay nit ku ne fii du ko mën a def. Te du tee buñ xëyee nag ne ci li ñu war a ne. Loolu tarbiya boobu mu am ci yitte ju kawe ji moo yóbbu mag ñi bañ àgg ci ne lépp lu ñu defal Yàlla maanaam xeeb nañ ko, te lépp lu ñu weesu it na weesu nañ ko, dañuy dox jëm ci kanam. Mu léeg-léeg nit am dox tuuti amub cër rek daal taxaw ne man ko àgg naa fi ma jëm. Sëñ bi mu yaroon ñoom mosuñoo bëgg nopp lu baax it, mosuñoo nangu kenn ëpp leen. Ba bi doonee mag duñ nangu ku leen gën a bëgg lu wax. Njaboot gi ñu àndal bu ñuy liggéey dañu ànd ak ñoom di liggéey, duñ jàpp ko ne ñoom am nañ ngërëm, kon léegi jërtu ñu def dara, dañuy wéy di ànd ak nit ñi. Addee yi ñu joxe ñoo ciy jiitu di ci soññi nit ñi. Lépp lu baax lu ñuy def dañ ciy jiitu lépp door caa woo nit ñi. Loolu anam googu la ñu yare nit ñi, fexe ba def leen daal ay rabbaani yu. Loolu Alaaji Mbàkke bu sa wax ne giñ ci Yàlla ne musuma dégg, musuma gis ñu leen gën. Mooy wóor bu njëkk boobu nga xam ne moo leen tarbiyaal boppam. Ba Booba gàllankoor yi bari amagul. Ci diir bu gàtt mu yéegee leen bañ àgg ci maqaama yi gën a kawe. Dañ doon ñoo xam ne buñ mosaan tasaaroo ci réew mi, fuñ dem nit ñi dañuy yëg ne ñii bokkuñu ak ñoom. Mbooloo mi topp nit ñi nii, dañ koy faral di wax, du caa génnee dañ leen di campagne wala propagande wala sëñ bi day ñëw ne seexal naa diw, woote ñëw. Dañ lay def la nga jàkke. Boo dikkee sanc ci sa fi nga dëkkoon, sa dëkku maam, nga sanc pegg ba, ku ñëw nuyu si la, jëflante yow, du la bàyyee. Doo ñu am mën la ko andil ne dama bëgg mel ni nga mel. Ñëw itam ñu daal di jël yoon woowu jëleen sëñ bi sóoboon, ñu sóob ci ñi àndal. Da nga gis tey mbooloo yu bare bari yor ci ay jikko yu baax yoo xam ne da lay yéem, waaye loolu lépp yarub sëriñ bi. Kon wane na yitte ju kawe ci yar ay nit diir bu gàtt, mu def leen nit ñoo xam ne dañuy yéemu ci ñoom. Xasida googu maam Xaalima Jaxate Kala radiyallahu anhu defoon ca dong ya ko doon gorol toolam, mu ne ko murabbawna qad ghaddu min absaarihim ghadda ka aswaatihim hatta yuzannu ma'al marda araadu atibba aw masakina hammuhum dawu sadaqatin muqridu rabbihim xarda. Maanaam bay du yéeme la, da cay melal rek liggéeyu Sëñ Tuubaa, tarbiya bi. Nee na gis naa ñoo xam ne ay murabbaw na la, ay ñu yar lañ. Gis nga melokaan lañ njëkk jox, ñu yar lañ. Waxut ay dongo dañ, ñu yar lañ. Ñoo xam ne ngay damm seeni bët ni ñu dammee seenu làmmiñ, duñ xool di seetaan dara, waaye doo dégg seen kàddu. Ba nee na boo leen dee gis da ngay jàpp ne ay malade la ñuy wër ku leen faj, wala ay fuqaraa lañ ñuy wër ku leen sax, ni ñuy yërëmtaloo. Nee na jëmm ji boo leen xoolee da ngaa jàpp ne ci leen. Biñ dikkee nee na mu gaaral ab liggéey, ab gor la woon. Nee na mu woyof ci ñoom lool. Nee na buñ duggee ci xur wi doo gis seen jëmm, waaye yaa ngi dégg seen kàddu ñu tudd Yàlla. Nee na ci gën a yéeme, kenn ci ñoom nee na duñ yëkkati seen kàddu loolu tudd Yàlla. Wa maa rafa'ul aswaata illa bi dikrihim, waaye wa maa axarul awqaata naflan wala farda. Waxuma la farata, waaye nafil sax loolu. Ñu mel noonu moo jëmmal tarbiya. Nga xam ne ay ña ngi toll ci ñoom, noppee ko ci ñoom de. Waaye gis nga maam xale bu ne gisee moom, gis na ne ñii bokkut ak nit ñi xam ci réew. Te loolu liggéey Sëriñ Tuubaa ñu wax sax ñooñu dong ngay maam Ceerno, maam Ceerno lañu woon. Moom la ko santoon mu yebal ay dongam. Xam ne kon ku Sëriñ Tuubaa defar, mu defar ñooñu, ñoom la doon yéem. Kon jar boo xam ne nii dafa mel ne xamuñ ko woon fii. Nit koo xam ne day jub xoj, yiw lool, baax lool, bëgg diine lool. Kaw gi boo gisee da nga jàpp ne am yambar la, fekk daa fees dell. Bis boo jëflanteeg moom xam du sa morom. Kaw gi nag mën ko gis xeeb ko, ndax du xëccoo dara, du coow, du wane ni mu toll. Boo ko songee ci xam-xam xeeb su bopp, boo ko songee ci jaamu Yàlla xeeb su bopp. Waaye bu ngeen dajee nag te yëpp dara feeñagul, da nga jàpp ne kii moom dara. Dëgg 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 nag loolu lañ soxla. Bu fekkee ni nga toll sax fu nit ñi xam ak si xam ne yow yaa fi ëpp xam-xam, waaw, am na leen lu ci rax, wala yaa fi dàq jaamu Yàlla, am na leen lu ci rax. Ñoom nag ay jaamu ko ci Yàlla yu mag lañ woon, ay borom xam-xam lañ, waaye nag dañ koo jàppe lu ñuy jaamu Yàlla, duñ ko wanewu. Boo jëflante ñoom daal xam ne yaa ngi jëflante ku xam, waaye yaa ngi jëflante ku gëm Yàlla te doyloo ko. Loolu nag mooy meññeetu yar boobu nga xam ne yar bu kawe kawe suñ feeñal na ko, ndax diir bu gàtt la, waaye dafa na ci mbooloo moo xam ne ba nattu ba ñëwee ba mu dem ci géej gi dara taxaw. Ñooñu fi desoon tasaaru ci réew mi. Kenn ku ne lañ defoon ci yow nga def ko ci mbooloo. Bi sëriñ bi dikkee mbooloo mu gën a bari.
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf sëriñ bi. Xam naa fi nga daaneel lii sax foofu laa bëggoon ñëwee sax, mooy li nga wax nii nga ne sëñ bi jëmbat na ci ñoom yitte ju kawe jooju ba nga xam ne am na ñaari étape yu am solo yoo xam ne yitte ju kawe ji da ciy feeñ, bokk na ci li nga xam ne moo sàmm yoon wi ba tax na sax mu àgg fii mu àgg jamono ji, muy diggante bi nga xam ne sëñ bi dem na ci géej gi, nan la yitte ji feeñee ba tax li fi sëñ bi bàyyi woon mbir mi gën a continuer. Waaye it ginnaaw bi nga xam ne it sëñ bi wan na leen ginnaaw ci zahir ba ñibbi si Tuubaa it, mu nekk étape boo xam ne bu am solo la, boo xam ne yitte ju kawe it day mel ne feeñ na fa bu baax a baax ci ñaari étape yooyu.
Waaw, xam nga bi mu demee ci géej gi moom fekk na wóor bu njëkk bi. Bu sëñ Mbàkke bi si doon tudd wàcc nañ. Ñenn ñi ñi ngi fii, waaye ñenn ñi ngi tasaaroo ci réew mi. Ñooñu ñoo wéyal liggéey bi. Maam Thierno ñu leen ko njaboot gi ma ngi ci liggéeyam, sëñ Mbàkke Buso ma ngi ci liggéeyam, sëñ Ndaw Abdourahmane Lo, Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Mandumbe, kenn ku ne ak fañ la tegoon la nga waroon def lépp lu dox. Njaboot gi di jàng, ñu leen di yar.
Fu mettee it ñëpp dikk taxaw. Am na diggante metti woon loolu, ndax Maam Cerno bi mu jógee Mbàkke Bari bëgg a ñëw Tuubaa sottiwut. Jafe-jafe yu bari am na ci, nga xam ne léeg-léeg nga ne fenn ba barab ba mu yàgg mu metti nga toxuwaat, waaye teewut ñu jàpp lañ defoon ci ñoom mu koy def ci njaboot gi. Am na ci ñoo xam ne bu ñu jëlsee daa ñëw rek sëñ bi gis ne taxliya bi mat na, taxliya bi mat na, mu daal leen di ñaanal ñu dem. Loolu li koy firndeel mooy kilifa yooyu mu yaroon ba noppi ci ñoom, kenn ku ne ba sëñ bi dellusiwaatee mbooloo mu amoon daa yokku, te yokku ay nit nga yaral defaral leen, nga xam ne diirub lu nekk ci géej ñoom dañuy dégg ni am na sëriñ bi daa tukki, waaye bi mu dellusiwaatee fekk na ñëpp, ndax am na ci ñoo xam ne ba muy dem leen boole Maam Cerno moo leen àggaleen seen tarbiya, ñi mu àggaleen seenum njàng, yeneen kilifa yi ku ne am ñu la booleel, waaye loolu lépp ci rafetal moo tax ba sëñ bi dellusiwaatee nga xam ne day mel tubaab bi moom foofu la njëkk a échec, ndax dafa mel ne bokk na ci seen rapport ñu bind dañoo bëgg génne ko ndax influence bi am ci nit ñi jeex. Bañ déggee ne wàcc na Ndakaaru, réew mépp doon rëng-rëng yi di waaj, moo tax nga dem Daaru Salaam ga ak dëkk yi mu romb rek, ba mu ñëwee Ndakaaru dem Ndar, ba ni mu ñëwee Daaru Salaam ñëw Daaru Manaan, gis nga fi xew yàggu fi, waaye fu ne mbooloo ay kilifa dagg na. Am na ñu bari ñoo xam ne laata muy agsi Daaru Salaam lañ dajee moom jébbalu ci moom, ndax doon nañ ko dégg yàkkamte mu ñëw, te ñu ko déggee ñi mu yaroon lañ dajal gis leen niñ mel ñoo ne seen sëriñ kooku bis bu agsee moom kenn mu ko jiitu. Loola waral nag bi liggéey mate ba mu bisi Tuubaa dara dellu ginnaaw, lépp daa yokk. Ma nga tàmbalee ca bañ ko indee Tuubaa guddi gu doy waar boobee, ñu ne ci liggéey ba ba waaji nopp ñu nodd bàyyi lañ doon def ñoo julli. Dafa wax ne booba la sëriñ nga xam ne moom liggéey mat lam doon defar moom sotti na, bàyyi na fi ñoo xam ne lépp lu mu leen bàyyi woon dañ ko sàmm. Ndax lu mel noonu bu amee nit ñi niñ mën nañu dégg ne ñi nit ñëpp dañuy tàggoo seen sago ba kenn dootu xam looy def, waaye dañoo nekk nit ñu nitee lam leen jàngaloon yar leen lépp ñu def ko noonu ko bëggee defal ko. Waaye ba léegi ba jaamu Yàlla jotee Sëñ Mbàkke wax ne la ñu santoon lii la mooy lu mën a nekk bu waxtu jotee nañ ko bàyyi jaamu Yàlla, ñu def ko ci mat dellu si wax ba xëy dellu njaareem li xew ñii door yëg li ñuy yëg. Amadou Moustapha mi magoon ci ay njabootam ñëw teew ànd ak ay waajuram ñi nga xam ne ñoo baayam bokk ak ñi nga xam ne ay mat nañ ko waajur te doon ci ñi sëriñ bi yaral seen bopp, ànd ak moom taxawu ko sàmm ko ba lépp Tuubaa gi mu gënoon a bëgg ñu indi ko fi. Mébét bi mu njëkkoon a am nga xam ne bokk ci mébétam noonu sëñ Mbàkke wax ne ñetti mébét la ñu mottali ko yëpp. Yitte jokkaay mooy kon li nga doon dox jëm lu ci nekk moom ba njëkkee dañ ko yokk. Xasidaam yi mu taalifoon lañ ci jotoon a mool jamonoom bariwul lool. Am Seex Anta ko njëkk a def 1901, sëriñ bi yaakaar naa 1926 xaw ma am na lu ñu moolaatoon. Waaye ginnaaw loolu Sëñ Blaat indi fi maktaba matbaxa biir maktaba bi di ci mool ay téere jëndilu ay téere nga xam ne maa dañuy wax ne daara ji ci sëriñ Mbàkke ju ñu ne daara yi xam-xam joo xam ne fu leen di jógee sëñ bi da ko waajaloon ci ay ndaw waajal ko ci ay téere yoo xam ne amoon na ko. Loolu Sëñ Blaat taxoon na def maktaba bi daal di naal université bi. Yàlla dogal mu àggee nii ci loxoy Cheikh Modou Mountakha, Yàlla sàmm ko dëgëral ko. Loolu lépp lu muy tekki mooy yitte ju kawe jëm leen yaroon moom la ñu wel di ko desal ba lu doonoon yitteem àggale nañ ko. Fu yoon wi àggutoon donte ba tey des na waaye sori na foo xam ne àggu foon te àggale nañ ko léegi. Ñi jàppoon ne mbir la moo xam ne xëy na moom mi ko sañ bu fi jógee mu jeex, ba xam ne loolu nekkul. Te teewut ay gàllankoor yu bari amoon na nag. Bu bëggee tabax jumaa ji rek gis nga gàllankoor yi. Mu ne su tabax jumaa te saxaar ñëw fi, booba saxaar lu fi indi kenn xamul ay murid ñoo doon gas raay bi, xeeree ay nit ko doon gasi di ko yoroon di indi ba jumaa ji taxaw. Ndax yittey sëriñ bi woon ak li mu war a àndal lépp. Daara ji taxaw tey ñaata nit boobaak léegi ñoo fi aji màkk te yéema woon gàllankoor yi am ba defu ko. Nga xam ne kon jàppal ne lu mu mosoon a bëgg ci jaam yi ba mu fi jógee njabootam defal matul nañ ko. Tuubaa gi jantoon na daanaka ndax tubaab yi def ci yëf Waaye moo doon dëkkuwaayam, mu wax ne fi la ba tey jii dañ lay wax ne la mooy fi gën a mag ci dëkk yi. Dañuy département Mbacké mooy bi ëpp mbooloo ginnaaw bu capital yi jàllee. Bu ñuy wax loolu Touba tax. Màggal gi ñuy woote, ndigal la joxe woon ne nañ ko santul Yàlla. Tey jii àdduna fu ab murid nekk wala Sénégal da ngay wax sax bu lu baax ñor mi ngi bokk cant. Ay 6 million la ñuy tudd ak lu kopp ni ñoo ñëw di wuy si. Te loolu bokkut ak ñi nga xam ne ña nga toog fañ toog ci réew mu ne ci biir réew ak biir Sénégal sax di màggal si fañ nekk. Loolu mu yittu ci kawe sëñ am Abdou Karim. Li nga bëggoon ci lu baax nekk ca ba nga fi jógee dara naax saa yi yëmu ci naax saa yi dafa yokk. Ba muy tàmbali gàtt boobee mu defaroon tey, tey ñaata gàtt ko wecci, ñaata nit tey ñooy jóge ci bitim réew di ñëw di wuy si woote bi, ñu leen di ganal den daral. Di ci gën a doy waar, mbaar mii nga xam ne ci la ñuy dajale ni ci xam-xam di fi wax ak ñoom, den berneel ci xam-xam. Fii ngay gisee julliti Sénégal ala ixtilaafi masharibihim ñu dajaloo ci wer benn mbaar. Bu dee tasawuf, kër yi tarix yëpp fi ñëw, mouvement islamique yi, xarakaat islamique yi, ñëppay ñëw teew. Maanaam nga xam ne tey boo xoolee tànt boobu tey, parce que ñi am ci lislaam, naanu yi am ci biir lislaam, ñëpp dañuy ñëw bokk teew, bokk benn jataay di waxtaan. Ñu waxtaan liñ bokk muy diine ji. Xam nga ni Cheikh Saliou Mbacké moo joxoon ndigal Abdourahim ne ko ngir bëgg ñuy berndeel gane diine yi ci berndey xam-xam. Loolu sëñ Xaadim si tuddee duyuful awaani ak duyuful maani. Loolu day lu am solo loo xam ne day jëmmal rek yittu jëkkawe ji nga xam ne sëriñ bi amoon na ko, waaye ñim fi bàyyi woon it sàgganewu ci dara. Ba tey jii mën nañu wax ne xew-xew bi gën a rëy ci Sénégal wala sax sowu jant nii amuñ ci lu toll ni màggal. Maanaam benn barab buy dajale 6 million yoo xam ne Yàlla rek leen indi, Yàlla képp mooy fi indi. Fi ñëw lu bëgg lu baax la ñu ñëwee. Buñ dikkee ñu leen di teral, ñu fiy dégg xam-xam, jataay xam-xam yi yéen ñii yéen def nii nga xam ne di ko waajale màggal, li muy jariñ mbooloo moo xam ne mënuñu ñëw fii, waaye tey bu lii buñ ko déggee dana ci jariñ lu bare bare ak yu mel noonu, te yu dul jeex lay doon. Loolu lépp ci yitte ju kawe ji lay dugg, nga xam ne kawe na ci àgg ci. Kon ku bëgg lu baax rek mën nga ko ba feeñ ci yëpp. Xam-xam bii mu fonk am ci yitte, tey am na ci njabootam ñoo xam ne lu waay soxla mu ne Yàlla na ko Yàlla dolli ngërëm si Abdourahmane Mbacke. Tey jii téere xam-xam yi ñaan jàng yëpp, nit toog na ci barab mësta gis ku si Abdourahmane, tàmbulee ci téere bi gën a njëkk ba ci bu mujj jàng, ba doon fa mu nekk borom xam-xam te mësta gis ko doon jàngal. Loolu yitte kawe la. Da xool ko bala ngaa gis fu doxee noonu. Ba tey jii dem na, waaye mi ngi ci internet bi, mi ngi ci kale yi, mi ngi fu ne. Ak ñeneen ñu bari ñoo xam ne ñu def loolu, ay site internet, ay télévision, ay rajo, tey li fi am ci yoon wi yoo xam ne lépp moom dañ ko jëme ci jàngale diine. Nga xam ne foo ci dem day fekk ay caaxaan am. Ñu ñëpp jël seen doole yëpp ne dañuy liggéeyal sëriñ bi ci fexe ba diine ji leer, fexe ba nit ñi tegoo ci ñu jóg. Mais bu leen nit ñi royoon léegi tey àdduna safaan jóge fi. Loolu yitte ju kawe la joo xam ne majaal yëpp boo ko xoolee, waaye màggal gi nag day ñëw mën a jëmmal loolu lépp. Xam ne tey wët goo xool ci bernde yam waxoon ba sëñ Fallu wootee ko Tuubaa, wax ne nañ koy màggal ci tudd jàng alxuraan ak nangam. Xool lii xew fii sëñ Abdou Karim safar teroo, sëñ bi joxe ndigal ne na ko na jàng ñetti kaamil. Xoola jumaa ji lañ fay jàng ci kaamil. Maar moo xam ne bis bu Yàlla sax mbooloo danañ ñëw di fa yendoo jàng kaamil, jàng alxuraan. Loolu bëri fu mu am. Concours alxuraan yi ci diggante bi lay am. Jataay xam-xam yi fi am kenn xamul nu toll. Kon majaalaat yëpp laa wax, yëpp day dund. Nit ñi nga xam ne dañoo toll ci di sàkku dimbali, màggal dikkee ñoom, bu jàllee ñu xam ne màggal gi ñëw. Ku bëggoon a foog màggal gi ñoo néew doole yi ñoo ko ñoo njëkk gànna. Ñu ko mos a wax, sareet la yor dëkk ci àll yi. Màggal gi dikkee fan yooyu muy am di daw yóbbu nit ñi ko dikk, nee na lim ci am mënu ko am ci nawet. Waaye màggal gi jeexee ba ñuy dellu seen dund lépp lañuy jël. Loolu yitte ju kawe moo tax jëf yi dox ba ak si foofu. Moo tax loolu mat a sàmm la nag. Waaw, mat a sàmm, gën ko bàyyi xel. Daal moom wàcc na.
Macha Allah, wàcc na wallahi.
Ñëw na fi indi fi yitte ju kawe, ndigal la amoon yar rabbi ashabil himma def na ko. Ñooñu it góorgóorlu nañ ba lañ defoon ci ñoom tasaare nañ ba tey jii. Jamono ju ne nga gis ci njaboot bi ñoo xam ne yitte ju kawe ji moo ne ci ñoom. Moo ne ci Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne ba mu dikkee daa fas yéene lépp jëm kanam, fuufaat diine ji ba Yàlla def ko tey muy njiitul jullit, ñëpp nangul ko, ñëpp nangul ko. Liggéey bu rëy bi mu liggéey ci mu jamono Cheikh Ahmadul Khadim, nga xam ne tey lam doon suuxat mu tàmbali lu ci bari mu ngi tàmbalee feeñ meññet ci wàll yëpp nag, ci alxuraan bi, ci majaalis bi, ci université bi, ci kulliyaat yi nga xam ne xam-xam yi àdduna lay jàngale yëpp, tey mi ngi tàmbalee génne meññet. Loolu yitte ju kawe rek. Te it yëmu ci, waaye mi ngi jur ay bànqaas ñi ñëw nga xam ne xëy na mënuñoo ñëw fi, waaye li ñuy def fii ñu ngi koy jël di ko yóbbu ci seen yeneen i barab, ngir day jël programme daara alxuraan di jël programme majaalis bi ngir di ko jàngale ci feneen. Daanaka kon day mel ne daara jàng fii, waaye jàppal ne mi ngi law ci réew mi, fu ne ñu ngi ko fay tàmbalee tàllal. Mbàkke Bawol bu fa daara jooju gis nga ko albuqaal baraka.
313 nekk.
Waaw, nga xam ne foofu la Sëñ Tuubaa gane àdduna, bokk ci Tuubaa wala Tuubaa bokk ci moom. Muy liggéey bu am solo boo xam ne day jëmmal yitte ju kawe. Te loolu li muy jur mooy day tax kenn ku defa nga ne it boo mënta ñëw da nga fa sos lu mel noonu. Programme yooyu fii ni njàng moo xam ne ànd ak yar, gone yi ñuy taxaw diir bu gàtt la mu waxoon moom sëriñ bi ne jiwu la ba gàtt. Loolu am solo la, mooy loolu mooy yitte ju kawe. Xam nga ci woote yu njëkkee waxoon na ne tudd ay dëkk yu mag ci lislaam, te daa bëgg nu ñu leen tudde ci xam-xam ñu tuddee Tuuba. Kon yitte ju kawe ji sëriñ bi doon wax ne moom lañ ko yónni woon, moo ne ci ñoom. Kon Yàlla sàmm leen, dëgëral leen. Fi mu ne nii kon xel war na mën a dal, waaye xam ne nag dellu ginnaaw yitte bu xawsee kay bàgg fenn amatoo sañ-sañ dellu ginnaaw, mutuñ sañ-sañ dellu ginnaaw. Waaw, yu bari nit ñaa ngi ko roy di ko jële fii. At mu jot ñu fi wattu alxuraan, xam nga ay gis lii sëñ Xabaan jiite ci njàngu alxuraan moom nga xam ne fi ne nii ren xaw ma ñaata li mu amagoon, waaye at mu jot ñi mokkal alxuraan ci gox bi dañuy dem ñu tari ñu leen déglu di leen jox shahada boo xam ne sëriñ bi koy si. Maanaam kon mën nga ne ay lim yu mag a mag ci alxuraan ñoo koy mokkal. Am na ci yeneen daara yu ne ci réew mi bokk ci murid gi noonu ñoo ngay def noonu. Loolu it bu nee Poroxaan bi la ngay fekk ren ji rek man 40 maam jaara ak juróom tare nañ alxuraan ko gu rafet. Lépp day dugg ci biir yitte kawe. Kon jàpp naa ne fës na bu baax ne sëriñ bi rabbi asabaka bil himma joojee taxaw na ca nam ware ba bàyyi ci jeexit yoo xam ne ba tey jii ñu ngi koy jariñoo. Nekk nag lu war ne ci loxo yoo xam ne ñëpp war a xam ne daa war di wéy jooy, daa war di jàll. Fu mu àgg ren boo lëgee daa war a yokk.
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf sëriñ bi ci waxtaan wi am na solo lool te neex na, macha Allah. Ñu ko daaneele rek ci yitte ji moom foo ko takk weesu na ko, waaye moom mi doon wax it wax dëgg Yàlla borom yitte ju kawe la, ndax liggéeyu Sëriñ Muntaxa bu màgg bi nga xam ne moom la taxawal mu jama Cheikh Ahmadou Khadim, wàll wi nga xam ne moo jëm ci majalis bi moom mii lañ ko dénk, te wax dëgg Yàlla yitteem feeñ na bu baax a baax te ma ngay jur ay résultats yu am solo. Ren ji mooy première promotion bi nga xam ne ñoo participé ci bac bi, te Yàlla def na ci moom ak ñi nga xam ne ñoom la ko àndal yitte ja tax na ba 100% lañ am ci bac bi. Loolu lépp wax dëgg Yàlla day gën a dalal xel bu baax a baax ci ne yëf yi moom incha Allah ëllëg gu leer nañ la am. Kon xam naa sëñ bi day mel ne waxtu wi moo ñuy dab sax, waaye wax dëgg Yàlla tomb bi moom liñ ci wax mënees na koo doyloo, waaye it junñu nga ci yoo xam ne bu ci nekk rek mën seen na koo yaatal. Li ñu koy tënkee rek mooy xam ne daal sëriñ bi moom yitte ju kawe ci la mas a nekk, ci la nampatal ñëpp ñoo xam ne moom la ko Yàlla booleel. Lim naan sama tay ju ne day gàccal sama démb, li koy gàccal feeñ na ci waxtaan nekke yitte ji mooy tax tayam ju ne mën a gàccal démbam. Kon sëñ bi xëy na ñu jox la nga tàggatoo rek incha Allah rabbi.
Jërëjëf sëñ bi Karim, xanaa sant leen, delluwaat sant waat leen rek, wane ne liggéey bi ngeen liggéey lu am solo la, ndax am na yoo xam ne baax na nit ñi xam ne mi ngi am. Su ko defee ñi amutoon yitte xam ne yitte ngi am te ay nit ngi ci am ay meññeet, ñu mën a am yitte. Ñi ci nekk it xam ne liñ nekk lu am solo. Kon taxawaay bu am solo la ngeen def. Ñaan suñu borom daal àgg ci màggal gi jàmm. Yàlla dafa ñu tawfeex ba li sëriñ bëggoon mooy ñu sant ko Yàlla. Xanaa bàyyiloo xel mbokk yi rek ne bokk na yitte ju kawe nag, bul nangu lu baax kenn ëppale la ci, waaye fu ñuy wut lu baax bul nangu mukk jële fa safaan. Baax ne màggal gi sant Yàlla kon ak jaamu Yàlla.
Kon xeeti jaamu Yàlla yépp nañ gën a fonk, waaye bu fi kenn fexe, nañ fexe bu fi kenn loru, waaye bu fi kenn lore. Fu ñuy wuti aw yiw, boo sàgganee ba jëlee fa lor, loolu gën. Jaxasoog nit ñi, boo xante ba yooyu mën nga ca lor nit, wala nga faat fa waxtu wala nangam, yooyu yëpp day mat a bàyyi xel bu ñëw di sant le sëriñ bi borom. Bi ci des it nag, képp koo xam ne am na ngant ba ñëwut it, nga xam ne sant gi moom waaye nekk mën na ko di jàng alxuraan, tudd Yàlla, jokk mbokk, bernde, lépp looy def nga def ko ngir Yàlla, yéene ca sant le sëriñ bi boromam ci xéewal yu rëy yi mu ko defal te mu saw boo ci tukki bi nga xam ne mi ngi tàmbali woon ci bis bi. Moom dañuy dénk suñu bopp, di ko fàttali ñëpp, ñaanal ñi ñëw ñëpp ñëw ak jàmm, fekk ci fi jàmm, ñu ànd màggal ko ci jàmm, delluwaat ci jàmm, fekk ko ay at yu bare bare. Ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha, Yàlla sàmm ko, dëgëral ko, yéen yi mu naal ci yitte ju kawe yi, ne ci daara ji, ne ci jumaa ji, ne ci njaboot gi, lépp suñu borom taxaw ko bu lépp àgg ci. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf sëriñ bi ci kàddu yi am solo yoon. Ñu ngi sant bu baax a baax yow, di la ñaanal suñu borom yàggal la fi ba lii nga xam ne naal yi nga xam moom ngay liggéey sëriñ bi, suñu borom gën laa dëbb kàttan ba nga mën ko. Wax dëgg Yàlla, sa nekk fi njariñ la bu baax a baax ci yoon wi, ndax yaa ngi ci leeral lu baree bare, ci di tasaare xam-xam, ndaw ñu baree bare di ci jariñu, te loolu rek mooy bëggug sëriñ bi. Yal nañu ci Yàlla defal tawfeex ci barkeb sëriñ bi. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di jox dig daje ci yeneen jotaay yi nga xam ne Alxadim yi dina ko ànd ak yéen ci waajtaayu màggal gi. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.